ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërë ngeen jëf mbokk amateur yi, jërë ngeen jëf yéen ñuy suivre si diggante Thioker TV ak ETDR Média, di ñaari seen yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Kon man ak Thier tey nag ñu ngi seet si beneen ndaanaan bu nga xam ne dafa am lu liggéey bu am solo bu mu def si làmb. Ku ne xam ne quatre dernières sorties yi mu def si làmb dafa wane làmb xar beneen xar kanam, wanaat làmb beneen Alioune Seye, wan ni dafa am solo, dafa am place si biir VIP yi. Moo tax mu teg jéego boobu noonu, tegaat beneen jéego boo xamante ne amaana sax luñ ko xamee woon si làmb sax da kaa faa jéggaani dem defi beneen boo xamante làmb sax ràññeewul woon Alioune Seye ba xam day dóore wala du dóore. Tey nag ñëw seet si ko pour waxtaan ak moom si carrière am, pour waxtaan ak moom tamit si coow li, ndax tey ku ne xam ni guy gu daar ga sa Pikine génn na am kàddu yu mu wax jëmale ko si jëmm ji toog. Ku ne xam ne làmb coow la, mais si yar ak teggin la ñuy demee ñun. Moo tax benn instant mën nañ seeti ku ne Alioune Seye 2 di nit ku baax, nekk nit ku ñàkk ñaan. Moo tax toog ak moom di sawar di waxtaan ak moom dañuy neex quoi, ndax dafa bokk si ñun. Alioune Seye, maa ngi lay ziar.
Waaw, am maa ngi lay bége di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw baatu auzu billaahi mina sheytaani rajiim, dañuy sant Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di ñaanal sama waajur bu góor bi jiitu, sunu borom xaare ko àjjana yi kawe ci barke Seydina Mohamed. Sama waajur bi fi des, sunu borom jàppale ko, taxawu ko ba mu fekkee suma njariñ ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu waa Seye 2 famille bi yëpp, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi dëkk Géejawaay rek, di sa deret Géejawaay daw sa yaram rek, maa lay kontaanee. Di nuyu waa écurie Waalo, rawatina sunu président Pape Mbaye, Arona Sall, waa écurie Waalo yëpp, booy ci am combat yëpp maa leen di nuyu, ñi ci amul combat tamit maa leen nuyu, di leen ñaanal sunu borom defal leen ndam barke Seydina Mohamed.
Alioune Seye 2, ku ne xam ne dimanche bi am na benn combat bu amoon diggante Modou Lo ak Siteu. Seetaan nga combat bi, noo gisee combat bi?
Waaw, seetaan naa combat bi. Combat bi nekkoon combat bu neex, wax dëgg Yàlla, bu àdduna doon xaar, bu Sénégal yëpp doon xaar. Comme ni ma ko doon ñaanee rek, naan na ñëw ci jàmm, jeex ci jàmm, te ñëw na ci jàmm, jeex ci jàmm. Gis nga la fay xew-xew fa. Loolu moom xam nga ak cant la quoi, te loolu lañ doon ñaan. Neexoon na trop, macha Allah.
Neexoon na trop, combat boobu tas na, mais gars yi parce que ne ku nekk yaa ngi placé, mais balaa placé dañuy ñëw si carrière am Alioune Seye 2. Alioune Seye 2, ñu gis ni saison yi ñu wees nii, Alioune Seye 2 dafa indiwaat beneen carrière bu bees. Nga bëreeg Zos daan ko, bëreeg Issa Pouye daan ko, bëreeg Modou Anta daan ko, bëreeg Coens daan ko.
Waaw, loolu yëpp sant Yàlla rek, loolu lu ñuy liggéey la rek. Wax dëgg Yàlla, ñun moom comme ni ñuy wax rek, dañoo bàyyi lu bëri ngir làmb. Comme ni ma koy far di waxee rek, làmb moom ma ne bu doon tarixa ñu ne jaamoo nañ ko nu ne. Ndax guddil nañ ko, bëccëgal nañ ko, ngoonal nañ ko, subaal nañ ko. Def lépp, bàyyi lu bëri nag ngir làmb. Kon xam nga lépp luñ ci fekk si rek dañuy xam ne loolu sunu mérite la. Waaw, sunu mérite la ba tax na mu demee noonu. Loolu dañ koy sant Yàlla rek te xam ne àdduna moom loo xaarul la fa fekk.
Def nga loolu ñëw taxaw doo bëgg a bokk si biir VIP yi, VIP yi nañ la jox sa sens nga bëre. Ñu gis yenn gars yëpp jox ñeen sens ñi bëre, yow nga taxaw booba léegi Alioune Seye 2 ñu ngi dox combat am wala doxuñu combat am?
Waaw, non, xam nga moom mënuñoo ñàkk bañ a def sama combat ndax promoteur yi, xam nga kuy bëre mu neex lañuy tëgg, kuy mobiliser la ñuy tëgg, te yooyu wax dëgg yàlla yooyu yëpp mu ngi ci man. Ñàkkul xam nga gars yi ñu ngi wax quoi, mais ba léegi daal tax affaire yi tëggandi gën a doon, mais nag dañuy nekk ci lu ñu war a nekk rek, bàyyi li ci des ci loxo sunu borom quoi.
Affaire yi tagee kon nan seeti nañ la sa digganteeg diw wala seeti wuñ la sa digganteeg diw?
Non, am na promoteur bu bëggoon sama diggante ak Eumeu Sène.
Sa digganteeg Eumeu Sène.
Waaw, mais xam naa ci moom la, xam nga ci moom la tagee daal, mais nekkul ci man quoi.
Fa laay xuusee démb jëli naa Eumeu Sène, mu am kàddu yu wax jëmale ko si yow. Eumeu Sène nee na fu mu toll nii géejawaay ñëpp ko ragal, bàyyiwul kenn, dafa maas ñun gi, amul kuy tax ngemb géejawaay te ñeme ko. Ba nga dégg boo déggee kàddu googu.
Waaw, non, dama koy nuyu au passage. Loolu moom xam nga loolu moom ay waxi mbër la rek, comme ni ko mbër di faral di waxee rek, mais yooyu moom daw sama yaram comme ni ma ko faral di waxee rek. Suñ njëkkee woon ci man du laal, doon woon laal keneen, mais comme laalaguma nag na ma mos ba xam, bu ma mosee ba xam ndax dina xam ndax waa géej waaye dañ koo ragal wala ragaluñ ko.
Dégguma la, daa am benn baat bu nga utiliser nga ne bu njëkkee woon si yow.
Non, su njëkkee woon ci man dootul du laal keneen. Waaw, loolu moom mbind mu tooy la, waaw, woowagul sax. Lu leer laa la wax ma ko nag pour bëgg a wax nii, mais moom xam na ne am na qualité yu mu ko mën a daanee ba jéeg ko mi doo comprendre. Waaw, kon dafa war a ñëw ñu bëri rek.
Eumeu Sène dugg géejawaay, ñam fi mag, ñam fi raq, ñam fi ñëpp, ñam Lac de Guiers mu nga xam ne yéen ñaar a bokk écurie, ñam Balla Gaye ak Sa Thiès, nga ne bu njëkkee woon si yow.
Non, su njëkkee woon ci man du laal keneen. Loolu moom tey laa ko gën a mën a wax. Waaw, nekkul na nag bëgg bëreeg moom moo tax may wax loolu, mais ñiy seetaan làmb moom si bëgg boppam xam na ne man li muy wax nii loolu li nekk ci man la. Waaw, nekkuma man di waxantu wala may kiiwantu. Waaw, ba tax na suñu waree bëre dañuy bëre ci kàttanu yàlla, man moom maa ngi nekk ci li ma war a nekk. Waaw, na ñëw ñu bëri rek mayante xaalis.
Baye Ndiaye woo na la pour ce combat yéen ñaar, ndax mi ngi wax ne combat bi combat amateur la, amateur yi ko bëgg.
Non, Baye maa ngi koy nuyu au passage ak Aziza. Waaw, non, maa leen di xaar ci combat boobu noonu. Pourquoi pas? Waaw, gars yi ngi lekk ay benn avance, ñaari avance. Te ñun waaw ñoo bokk deret gi, war nañ cee mën a compal daal.
Yow daal daa jàpp ne VIP yëpp ñam nañ gars yi, yow ak Eumeu Sène moom kenn mënul la tee ba du taxaw.
Waaw, mais loolu noonu loolu mooy moom la picc yi di sabee, moom la ngelaw yi di naawee sama diggante Eumeu Sène. Wax naa ko fu ne, à la fin sax da ngay dem ba mel ni xam nga danga ko ciblé ko, te fekk na loolu xam nga loolu lu ñor la. Lu ñor la loo xam ne dafa war a taxaw la. Ba tax na xam nga mooy loolu dafa war a taxaw daal.
Ah moom waaw am.
Balla Gaye am na combat, Lac de Guiers am na combat, Tapha Tine du bëre waat ak moom pour l'instant, Modou Lo pour l'instant du bëre waat ak moom.
Waaw, kon na ñëw rek, na ñëw ñu bëree.
Ba pare am na kàddu yu wax. Nee na ko wa sawaay célibataire la, da koy takkal soxna. Loolu Sénégal yëpp Eumeu Sène taxaw na mu ne dalay takkal soxna.
Waaw, loolu yëpp mën naa nekk ndax moom wax dëgg yàlla noonu nit ku baax la. Su waxee loolu war na ko mën a def. Mais su ma ko defaralee bagage ba pare, après ma invité ko nag ne ko yónnee naa kaay yóbbul ma guro gi.
Moom koy bàyyi leen.
Ah.
Non, moom laay bàyyi la xew yi, waaw.
Kon avance boobu ngay jël defal ko si bagage tax si soxna.
Waaw, dëgg neexul, waaw, loolu moom xam nga te noonu sax lay demee nag incha allah.
Ah.
Waaw, waxuma ay waxi caaxaan de.
Dafa mel ni man lu ma gis ak état bu ma gis nii da nga pare pour bëre ak Eumeu Sène, ndax bu ma ko xoolee man su ma gis-gis Alioune Seye yokk na poids.
Non, man pare naa pour ku dul moom sax. Wallahi lazim, man déggul ma la def ma dara, damay xëy dem entraînement, ngoon jot ma dem entraînement. Loolu su ma ko deful rek damaa yëpp sama bopp, yëpp ñi nga xamante ni ñoo topp sama ginnaaw depuis boobu ba léegi xaarul fa yàgg. Ñu may séntu fenn fi ba léegi yegg gu ma fa. Kon su ma fi nekkee di neng neng wala may yërëm sama bopp, kon damaa yëpp sama bopp benn, ndax man boobu ba léegi nit ki lu muy sonn rek bëgg na ci am njëriñ. Te ba léegi xam nga mooy loolu. Ñi topp sama ginnaaw am ci yaakaar ci man ba léegi, boobu ba léegi li ñuy séntu ci man gisaguñ ko. Kon man waruma yaafu, waruma bàyyandiku, dama ci war a nekk rek ba li yàlla def ñu xam ne noonu la.
Mais masse bi nga jël dafa mel ni da nga pare pour dugg si poids lourd yi, moo tax saison bi nga jël masse bi nga jël nii.
Non, ñii ba may liggéey rek, damay liggéey rek, samay boy ñuy am combat may ànd ak ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg. Man moom du ma bàyyandiku benn yoon. Ba tax na xam nga noonu la demee rek, liggéey la rek.
Moom tamit gis nañ ko démb mu yëg si kaw pëjam bi ceer xeex bu métti ànd ak bos, ma ne ko mbër amoo combat di xeex, dafa mel ni xeex bu Alioune Seye di xeex moo tax waaye tam yëg si piste bi di box moom tamit. Démb xeex na xeex bu métti, liggéey na liggéey métti moom wax dëgg yàlla.
Non, bu ñu xeexee nag moo xam ne cin bokk.
Dégguma la de.
Ah, yow tamit.
Nee na daa yor saraxu Guédiawaye la.
Ah.
Sar ko géej waaye de mi ngi ak moom nee na.
Non, sarax gi moom maa koy maa yor li ko fànq nag, wax dëgg yàlla. Sarax bi ci kàttanu yàlla maa yor li ko fànq. Am yeneen yónni yàgg rek.
Kon jàpp nga ni saraxu Eumeu Sène si yow la ne.
Wallaahi wallaahi, waxuma ko wax pour caaxaan.
Te bu njëkkee woon si yow?
Bu njëkkee woon ci man du laal keneen. Waaw, du bëreeg Balla Gaye, du bëreeg Sa Thiès, du bëreeg Lac de Guiers.
Kon wax ju mu wax defee ko Guédiawaye amul ñu ko ragal.
Non, amuñu ko ragal. Loolu boobu ba léegi maa ngi naan Eumeu Sène, maa ngi naan.
Dafa lim.
Liir Jaan Fils de Balla Lamine Golo fi ñu waxee Eumeu Sène Guédiawaye rek
Dafa lim. Lim na ñëpp, ñëpp la lim.
Waaw, non, c'est que ñooñu xam nga ñooñu dañuy wax di mbalak rek, ndax say suñ ñëwee waxee ne Eumeu Sène, Balla Gaye, xam nga ñooñu am nu ñu waxee, ragaluñu Eumeu Sène. Xam nga waxi far lañu wax, waxi xam nga rek, waaw. Mais waaw, bëgg seen mbër, mais waxuñu ko pour ragal ko. Wax dëgg Yàlla, waxuñu ko pour ragal ko.
Kon fu mu toll nii sa combat Eumeu Sène bu promoteur ñëwoon bàyyi lu mu wax ne ñaari mbër nañu raisonnable, yow jot nañu wax ak yow wala jot ñoo wax ak yow?
Non, bàyyi dégg guma ko nag. Waaw, ñoom moom boobu ba léegi ñu ngi bëgg sama combat, wax dëgg Yàlla.
mais Gaston Productions
Waaw, Az woo na ma ah.
Gaston Production bëggul woon sa combat ak Eumeu Sène.
Waaw, loolu laa lay wax, ñoom mooy li ma la wax rek, ñoom bëggoon nañ ko. Mais Yàlla dogal na xam nga mu am fu mu tagee.
Si kan la tagee?
Ci Eumeu Sène la tagee woon. Waaw, ci Eumeu Sène la tagee.
Lala lu mu laaj daa bari wala?
Non, xaw ma exact nag, wax dëgg Yàlla, fekkee moom fa ñuy négocier ñoom ñaar.
Mais yow jubóo nañoo yow.
Non, man moom aw ma problème, sama lépp si loxo laat ab laat laa ko teg. Xam nga, bàyyi ko muy doxal. Xam nga doo niñ naan doo joxe bopp ba pare loo ci làmmiñ. Lépp loo xamante ne war na ci rek mu dox ci.
Yow gëm naa ni moom xam naa ni bu la bàyyi seetsee moom combat bi moom day gaaw taxaw.
Waaw, ku bëgg fu mu fanaan, ku bëgg ko wéetali kay sa waay te yël bunt bi du leen boole. Waaw, man moom maa ngi nekk ci li ma war a nekk rek. Su ma amee combat maa ngi ci, su ma amul combat maa ngi ci. Su ma amee combat nag day gën a neex, ndax képp koo xamante ni da ngay yëngu rek, bëgg nga ci la nga yëngu nga ci gis sa bopp.
Alioune Seye songu ko mel ni Eumeu Sène est-ce que yomb na? Ak bëre ko mel ni Eumeu Sène ak lu mu def Géejawaay ak Géejawaay nu mu rëyee mu ñëw dugg fi duggati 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 fi.
Non, loolu yomb na. Mën na jafe ci ñenn ñi nag, mais man dama jàpp ne yomb ci man. Waaw, ndax benn bu dee bëree mën naa ko ba mu doy sëkk, naaguwuma ci benn yoon. Loolu moom du nekk lu may wax sax, loolu àdduna ñoo ko siise. Bu dee entraînement kafuma ci, réew ma ci. Bu dee xeex damay xeex. Kon awma lu may moytul góor wala ma koy suur. Waaw, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex. Te boobaa wallaahi la azim mën na teg reliquat, ma teg sama reliquat. Barki Serigne Fallou Mbacke laa lay wax ni bu mu ci bëgg déggoo li ma la wax de.
Yow Alioune Seye mi day font waay. Nga ne nga teg sa lërika Eumeu Sène teg lërika am.
Ñu tàkk suñu loxo ñu def ko simple. Bu ñu defee simple ba pare après ñu yekki loxo yi ñu xeex.
champion d'Afrique la de.
Ah non, ndaanaan la i.
Alioune Seye Eumeu Sène champion d'Afrique nga ne nga ñu takk say bët takk bëtam nga teg sa reliquat mu teg reliquat am.
Loolu moom champion d'Afrique la, loolu moom dañ koy wax ca kaw, loolu moom dañuy ab rajo jàkka ji yuuxu ko ci kaw, ndaanaan la, loolu moom dañ koy nangu. Ku ma respecté la nag, li may wax nii yëpp waxuma ko pour offenser ko wala kii, mais dañoo war a bëre, moo tax ñu làmb moo doxee noonu. Mais waxuma ko nii pour neexal ko wala affaire yooyu noonu de. Champion la, ndaanaan la, mais su bëreeg man dina xam ne bëre na ak champion.
Man dafa am lu ma jaaxal si yow. Mooy dama gis ni bëri nga ak Modou Lo mu daan la. Instant ñu toll nii Modou Lo mi tam mi ngi tàllal booy loxo mais gisuma tamit ngay tudd ne dinañ ma jox Modou Lo, yow Eumeu Sène ngay tudd te ak Modou Lo bëri woon ngeen jéemoo laaj sa revanche, damay gis Eumeu Sène rek ngay tudd.
Non, déggoo lu ma la xam nga, à chaque fois gars yi ñoom ñooy wax ne non Eumeu Sène, Eumeu Sène, mais chaque jour damay wax ne Eumeu Sène, mais moom taxul rek moom ma nekk fi, ndax moom boobu ba léegi maa ngi bëri te bëriwu ma ak moom. Su ma bëri woon moom tamit damay bëri keneen. Pourquoi pas Modou Lo?
Waaw, ndax Modou Lo libre na, ma dégg ma Alioune Seye tudd Modou Lo.
Non, billahi wallahi, ma ne la non, loolu koy am na lu mu wane, loolu moom mooy wane ne man ñooñu war naa mën a bëre ak ñoom.
Waaw, simmeeku baaxu.
Modou Lo sunu combat, suma revanche ak moom dafa war a neex.
Waaw.
Waaw, loolu combat bu neex la. Wallahi azim, bu ñu bërewaatee nga xam ne lépp dëgg la. Bu ñu bërewaatee am yow tamit coow moo fi nekk nii rek, gars yi di wax nii rek, mais yow gars yi xamante ne suñu biir ku ne xam nga ku la mën a indil problème.
Ah.
Waaw, moo tax mu affaire yi dëgër ci man nii sax di yàgg-yàggal nii. Mais gars yi ñoom bëgguñu jàmbaar, bëgguñu ku koo xamante ni tey bu ñu amee combat dina wóor ne loo doon def benn di nga ko def fukk, dina wóor ne di nga xeex, di nga bëre.
Est-ce que nekkul tamit changement bu ñu gisaat si Alioune Seye 2 nga jàpp gars yi di dóor muy daanu, est-ce que nekkul tamit loolu tamit calcul boobu si la?
Moo tax. Waaw, yooyu yëpp mën naa nekk, yooyu yëpp mën naa nekk de, ndax gars yi ñoom comme ni ma wax rek, am na si ñoo xamante moom lu sedd la ñu wër. Waaw, mais man moom wax dëgg Yàlla maa ngi nekk ci li ma war a nekk, dénk sama bopp Yàlla. Lépp lu mu ma cërale ma xam ne loolu mooy sama wàll. Waaw, ñoo ñëpp ay combat la.
Samp nga sa nën de si diggante Modou Lo ak Siteu nga samp sa nën de.
Modou Lo, Tapha Tine, Eumeu Sène, ku ci ñëw baax na.
Non, dégg ma de, waa Thier ki Tapha Tine la laal si de.
Xam nga kon daw ma loolu.
Waaw,
Waa kay mi ngi noonu.
Tapha Tine tamit amul combat.
Waaw, amu combat, ñoo ñëpp dañoo war a bëre. Waaw, ñooñu dama war a mos ci ñooñu rek ba ñu xam exact exact la moo xew.
Waaw, non, il est l'heure sax.
Waa kay mi ngi noonu.
Non, xam nga war a il est l'heure ndax tey Lac de Guiers bu mayee Fass, bu mayee sens Ada Fass. Waaw, Balla Gaye ñi koy tuddal diggante mook Siteu.
Waaw, Modou Lo bëre
Tey Modou Lo may sens Siteu.
Waaw, il est l'heure tamit gars yi may la Ama Baldé tamit, Ama Baldé talal Franc loxo, Boy Niang talal Reug Reug loxo. Il est l'heure tamit Alioune Seye ñuy talal ko loxo.
Non, dafa jot sëkk, dafa jot sëkk. Te xam nga làmb moo waxul dëgg, mais man xam nga ne man foo laa bokk. Man heure bi dafa waroon fekk may tàllalaate loxo. Mais jaam da ngay bëgg, Yàlla moom mooy dogal. Mais du sama yaafuus nag. Nii làmb tëddee ci man nii dong moo waral loolu. Waaw, ñi ma war a jël duñ ma jël. May année balance, ay deux année balance di xam nga di kii. Mais lépp dañ koy sant Yàlla nag. Comme Yàlla mu ngi may ba fu ñu tëddee ñaari mbër ñett boole la ci, loolu yëpp ak cant Yàlla la.
Mais ren moom du année balance moom.
Yaakaaruma ko de, yaakaaruma.
Non, ren moom incha Allah si kàttanu Yàlla. C'est que amateur yi ñoo bëgg nga bëre moo tax.
Waaw, mi ngi noonu. Man moom mbër amateur laa. Dente am naa ay supporter, mais man mbër amateur laa. Kon amateur yi soxla nañ sama combat, maa ngi tàll promoteur loxo. Waaw, di ñaan Yàlla mu sama mu sotti balaa yàgg. Waaw, mu bëree daan rek. Waaw, bëree daan rek. Waaw.
Mais Alioune Seye am na ñaari gaayam yoo xam ne kenn ki day bëre ji, NMA lay bëre ji, kenn ki mi ngi mbay, kenn ki day signature yi. Mais yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana fil daw si. Liiru Jaan ma ngay dem NMA, yàlla na ko suñu borom yërëm te xaree ko àjjana fil daw si. Noo gisee taxawaay Liiru Jaan?
Yow say mbir ak liiru, xam nga nii la defoo. Yow yaag liiru moom seen guerre du jeex.
Waaw, gerte ci buntu kër.
Génnal ci liiru, nga ñaanal liiru mu dem ci jàmm, dóor chinois bi ci jàmm, ñu ñibbisiwaat ci jàmm.
Non, maa ngi koy ñaanal.
Ñun loolu la ñu bëgg, loolu la ñuy ñaan. Mais boo fi wax leneen lu dul loolu, waxoo fi dara.
Mais yaa ngi dem Côte d'Ivoire, mais yaa ngi ba si yaakaar.
Am nañ ci yaakaar bu baax ndax liggéey na ko, liggéey na ko, ñoo ànd ci saali, gis nga ko su àndeek man tey jii nii li la wan ne monument ñu ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko. Bu ñëwee ànd ak tey, bu ànd ak man 2 jours 3 day dem ànd ak ñoom Sa Thiès, ànd ak Balla Gaye, xam nga yaatal affaire yi, ku nekk jox ko xam-xamam, jox ko dooleem.
Mais Alioune Seye, est-ce que pas ampleur utal ngeen ko sëriñ yi yeew loxo chinois bi?
En tout cas képp ku mu xam woo naa ko, Balla Gaye ku mu xam woo na ko, Lac de Guiers ku mu xam woo na ko, Sa Thiès ku mu xam woo na ko, Gouye Gui ku mu xam woo na ko, ah mburu Géejawaay yëpp ku ñu xam woo nañ la pour xam nga te xam ne waaw Sénégal moo xewle, Géejawaay moo xewle.
Est-ce que wax ngeen ko bor yi mu am fii bu fay ko bala moo dem? Ndax tey nit boo amee bor mën nga ko fay bala ngaa dem.
Yéen daal su ma déggee seen wax da ngeen yaakaar ne liiru day dem pour ñu dóor ko mu gaañu daal, pour mu décédé quoi.
C'est que lu gën a wóor fay say bor doo dem tamit moo gën a wóor.
Non, liiru li dafay dem sport rek. Liiru nag bu mag la yàqul mbopp. Waaw.
Dénk na la njaboot gi.
Waaw. Do boy sérieux wuñu barki Seyta. Xaadim Njaay nag, Xaadim Njaay nag sama sëriñ la, moo tax munuma wax ci moom yenn yi.
Est-ce que woo nga Xaadim Njaay?
Mais temps yi mu ngi dugg sama garde yi ma doo góor droit, dinaa doxantu nag ba boori caare.
Waaw.
Su ma doxantoo ba boori caare, su ma ko gis muy traversé foofu noonu, non xaw ma jaal naag jaalu, mais yeneen ñaari bëñu suuf yi dina deñ. Waaw, lu leer laa la wax. Waaw, sama sëriñ la rek, sama xarit la.
Liiru ku ne xam ne ko am bopp la. Waaw, moom gaañu yow. Ku ne xam ne gaañu yomb ko na defoon na accident génn si gaañu yomb ko. Pikine am na armée yi bees, mais Guédiawaye tamit am na armée yi bees. Mais lu si mënta am rek samedi incha Allah si kattanu Yàlla, bu fekkee Yàlla da dogal lu muy dogal.
Am sérieux wul quoi.
Ah Aline,
Barki sëriñ Tuubaa booy sérieux leen. Mais liiru daal ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko jàmm, defal ko sutura. Wax dëgg Yàlla am mbalak yëpp weesoo, liiru borom baax la. Wax dëgg Yàlla am tey jii nii mënoon na am na yenn âge yi xam nga kii, mais yi muy def nii yëpp xam nga sportif la, ba pare day neexal, xam nga en même temps moom mooy loolu. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko jàmm, defal ko sutura.
waaw, mais la dëgg ah gaañoogul léegi.
Mais liiru gaañoogul léegi nag. Sëgam romb na fa mu waroon gaañoo. Non, fu mu ne nii moom sa waay ñu ngi koy ñaanal mu dem ba ca kanam quoi.
Am galaaj ba pare am na benn sarax bu génne jox na ma benn blouson bu orange noir. Jox na ma ko, mais damay ragal sax solo gu ma ko ba léegi nag ndax xam nga.
Kon ne bu yow nga tee ci mbiru liiru nag ku mu mës a tëkku boo saagoon di nga am problème.
Waaw, jox na ma daal benn blouson daal.
Ah waaw, bu yeboo nga def attention ci mbiru liiru de, lu leer laa la wax.
Mais la dëgg dafay signature tam moo Ada Fass ba pare Thier. Est-ce que am Eumeu Sène dagg na billet dem Côte d'Ivoire?
Fala
Yëg nga information boobu.
première partie fa lay kiiwee, ndax fu ma ko fekk dinaa ko kor tëgg ko épercule.
Est-ce que am nga Eumeu Sène dem na Côte d'Ivoire?
Lu loolu waaw, dégg naa day dem. Man maa ngi waaj ni, maa ngi nii pare naa ni waaw, maa ngi nii ci yoon ba waaw.
Kon nan lay amateur yi xaar Côte d'Ivoire?
Non, nañu amateur yi xaar Côte d'Ivoire waaw, ak Eric Favre ak Makan Meng. Wax dëgg Yàlla ñu ngi nuyu Abdoulahat bu baax a baax a baax, di nuyu Makan Meng. Wax dëgg Yàlla ñu war a dem Côte d'Ivoire, ñaan Yàlla teg ñu ci yoonu jàmm rek. Bu ñu demee fekk ñëpp ci jàmm, xam nga liiru dóor chinois ba mu tëdd, ñu ñibbisiwaat feete suñu victoire ci kàttanu Yàlla waaw.
Buy dem aéroport maa Thier dina ko gunge nga tàggatoo wala buy dem aéroport incha Allah si kattanu Yàlla foog ma gunge ko liiru sama bàyyi pas ampleur kenn du moom.
Nga xool ko xoolu mujj ah.
Waaw, ma xool ko.
Xool tàggatoo.
Waaw, fa ñu jaar gaal Lirou Diane ziar ko doo dem. Foog ma jaar fa ziar ko doo dem.
Mais di nuyu sama doom ndey Lac de Guiers 2, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysir, defal ko wér tamit ba journée bi Yàlla yegg si ko jàmm moom Ada Fass, Yàlla defal ko ci ndam ndam lu sedd guy ci barke Sëñ Touba.
Alioune Seye, kon kontaan nañ, ñu bàyyi la nga tàggatoo, sant gërëm te jël yoonu Côte d'Ivoire fekk ci Eumeu Sène.
Waaw Thier, yéen ci man ngeen bokk, wax dëgg Yàlla. Waaw, am Pikine yéen moom samay lonkoo ngeen. Waaw, ñu am contentement bu baax a baax di jàkkaarloog yéen, ndax comme ni may wax rek affaire yi xat na, mais yéen ci man ngeen bokk. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek di xaar combat am, di leen wax ne yàggatul léegi rek incha allah. Di nuyu Seye 2 famille bi yëpp. Waaw, cat ba cat, baay bu góor xam nga kasi France, baay góor Espagne, Alamda Espagne, Cheikh bu Waalo France, xam nga Diallo, xam nga Momo, coach Momo, sama cousin, xam nga Mbay Siko mooy taay moo yëngal jamono, Mbay Siko taay moo yëngal jamono, sama jarbaat la, ñu ngi koy xam nga gars yi ñu ngi koy dañ ko war di jël nag di ko engagé ci voilà mu fay yëngal.
Romb naa barki korog si buntu kër gi si koy jaan korog romb naa fi.
Waaw, ci feu de joie yeeg, ci anniversaire yeeg, ci waaw ci anytime yi.
Waaw.
Kon Mbay Siko ci biir, waaw yaa ma gën a xam. Kon ñi kontaanee ñëpp di bëggee ñëpp, di nuyu Lamine Bitey, Jibi Séeréer, xam nga Jibi Séeréer, Maki Anne, Abdou Sarr, xam nga Laay Diouf, sama Abdou Aziz Ndiaye, xam nga Zil Diène sama cheikh, di nuyu Bubel Daaf, xam nga di nuyu ñëpp rek, di sant ñëpp, waaw. Di kontaan kon ne di nuyu sama doom Ahmed Sarr ak Tafa Sarr, di nuyu ñëpp, di nuyu xam nga waa fanaan gi tamit. Waaw, waa fanaan gi maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu Yoyo Sarr sama doom, di nuyu Tafa Sarr sama rak, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Thierno noonu la demee nag, Alioune Seye la woon, ni ko baax la tamit. Ba pare tey pour sénégalais xam Alioune Seye léegi laa ko woo léegi léegi rek, barki Serigne Touba daa waroon voyage yi, mais dama ko woo mu ne ma am ñëwal yow sama waay nga. Te tamit lu mu ko waxee dëgg la, moom sama xarit la. Maanaam du affaire de lamb, du affaire dara. Gis nga àdduna cër dafa am solo quoi, dafa ma jox cër ma delloo ko cër, mu nekk ni ku baax, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Thier yaram it yaa nekk si caméra bi ni nga defee di yoro soog la entre Thier ak am. Mais Thier looy sëb lu si mënta dégg, Lirou Diane ma ngay dem, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér gi yaram, di ñaanal Yàlla Sénégal yëpp nañ ko ñaanal lu si mënta am rek, bu si jëlee ndam ñu fee rek, bu si jëleewul ndam ñu préparé Xaadim Njaay donn ko ñu dem armée Pikine.
Waaw, mais Guédiawaye.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay Poclain excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.